Met.
Ziar naa la.
Yaa ngi gaar na, ziar na ma. Ziar naa la. Mais abi bi moom fépp la. Sénégal da ngay nekk si koñ. Xuloo benn waay sax mu ne ii kii jabaru procureur la. Am na fi.
Waaw.
Ah, professeur bi, colonel bi xaritam la.
Kay toog nii sëm.
Kii sama jarbaat la, yooyu fi am. Abi bi fépp la. Adam day.
Am deuxième kaas.
Benn kaas ngay naan.
Moom day sàcc kaas de.
Abi la, gis nga sàcc kaas bu sàcc kaas bi abi la. Nu melaan bi am na abi.
Jaajëf waay.
Jaay waay Karim.
Jaajëf.
Réew maa ngoog. Ah. Sénégal a ngoog.
Gis nga Mbow.
Eh déet. Abi bi fépp la.
Gis nga bi ñu nekkee ay xale à Ziguinchor.
Nañ ko may mu yeggali.
Day kaas dafa am nu koy naanee, damay dem.
2 minutes la am.
Waaw, day dem 2 minutes.
D'accord.
Ma développé si abi bi. Sénégal nag, monsieur le Gassama. Lu waay ëppalee sa moroom wan ko ko.
Moo fi am.
Daa fekk nag côté police, homme de tenue yi daa gën a yées. Xam nga lu tax? Parce que ñoom du leen tàggat pour ñuy jubbanti nit ñi. Mais nag ku fi sàggan sa doom ba mu yara déggu, bu màggatee fépp fu ñu ko mënti formé du mën jubbanti kenn. Est-ce que xam nga loolu? Policiers yi ak homme de tenue yi, moo xam douanier, gendarme, ñoo ñëpp suñu bopp. Seen abi bi c'est trop. Circulation ngay gis nga sol yére comme kii, teg mbaxane si kanam, mbaxane gendarme lu fay wuti tali bi ñoo ko bokk. La population n'est pas protégée. Est-ce que xam nga loolu?
Ah zëm, loolu ëpp na nag.
Ah, réew mi, xam nga dama ko loo nen réew mi la ñuy uyma, réew mi la homme de tenue di faatee civil du mujj fenn. Kon nag pour mu mbéj ko baa mu dóor ko lii, mën nañ ko baal. Ah si, mën nañ ko baal parce que dañuy rey, du mujjee fenn. Ñu bëre noonu dugg si biir kaso yi, dara dugalu leen fa lu dul dina jàppanteeg benn homme de tenue. Waa ji civil bi mooy ne si dëgg, homme de tenue bi woo ay xaritam, ñu saax saaxee ko, sàcc ko, yóbbu ko.
Mais sans policier da zëm li nga wax ni xanaa kenn la ci rakk du policier
Des fois kay day sat.
Ba pare collé motif.
Ba pare dem gonflé ko, gonflé affaire yi nga xam ne waa ji bu demee parquet, waa ji procureur lu muy def day dugal si kaso bi ak xañ liberté nit lu mu garaawee. Karim wax na ko ak a garaaw. Dañu koy def di gonflé problème mu nit ñi te defuñu leen. Fii nag ku fi waay, ku fi Yàlla jox nomba tànk ba nga takk ko nga ci noot askan bi, yaa ko wax. Xam nga lay fàttali, day fàttali lu tubaab yi daan def maam ya. Loolu la ñuy fàttali de, gars yi, loolu ñu ñuy fàttali de. Ba pare nag tubaab bi nag soppi na jox doxilin, téeleen naan leen àdduna nii lay woye wéyee. Ñoon ñu nekk ci rek, ñu nekk ci rek. Zëm.
Merci Zëm.
Sa ataay bi neex na.
Neex na ay barki dem naa ñoo àndoon gendarme bi lan la ma def, daf ma ramasse.
Wàcce.